Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Ousmane Sonko libre boobu ba léegi ñoo ngi koy dégg di ko jot. Boobu information nag fausse information la, fake news la comme ni ñu ko mën a waxee. Bu ñu sukkandikoo si xibaar yi nga xam ne jot nañ ko, Maître Bamba Cissé moom nag daal dinay xamle que ne kii di Ousmane Sonko libre, waaye nag xam naa du yàgg dara. Information yi ñu jot mooy que ne nag moom président Ousmane Sonko dina génn ak kii di Bassirou Diomaye Faye. Su ko defee Bassirou Diomaye Faye dina mën a bokk ci campagne yi wëyal. Mu nekk nouvelle boo xam ne nag dina neex lool ñi di patriotes yi, ndax yàkkamti nañ gis kii di président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu woy ci campagne yi nga xam ne nag daal dinay tàmbali bésu tey bii nii. Akapes nag tey jii na fees na dell ak ay doomi aadama ak ay patriote, ñoom wuy si nañ boobee bés comme d'habitude. Mu nekk meeting boo xam ne nag ñii di waa Pastef ñoo ko woote fële sa terrain Akapes. Ñoo leen di toppal information kii di président Ousmane Sonko, ndax dafay génn tey jii wala suba, lu si mën di xew incha Allah dara du leen si rëcc. Jaa ngeen jëf.